18 février 2024 ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Petit Production, promoteur bi mujjee ñëw fexe ba ñu ràññee. Mbokki amateurs yi, bàyyi leen xel bu baax li Petit Production def. Naaru sokaas la jël, jàmbaar di ndaanaan, freiné ay ndaw yu bari, daal di koy boole xale bi nga xamante ne ni mooy Lasikiri bi di yaakaaru Ngor, Yoof ak Wakaam, Siteu bu Ngor. Petit ne bés boobu, mbokk yi, parrain d'honneur bi du kenn ku dul Amadou Ba, premier ministre, candidat wu Benno Bokk Yaakaar. Combat spécial bi mu ne Fourière bu Grand Yoff ak Caatu Jolof bu Sicap Mbao. Combat boobu, mbokk yi, mooy drapeau Mamadou Sidibé, di coordonnateur mouvement Ànd Naatal Suñu Askan. Ci bés boobu, mbokk yi, Babacar Balde dina fa jàkkaarloo ak Caatu Ndakaar. Combat boobu la ñu jël, mbokk yi, daal di koy jagleel Ngoppa, di commerçant bu mag ci marché Sandaga. Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Ngoma. Caatu Kéré jàkkaarloo fa ak Boole numéro 2. Matar Guy gi jàkkaarloo fa ak Pape Mbaye numéro 2. Bébé Dégol dina fa jàkkaarloo ak Blindé Junior. Dund bu Faas dina fa jàkkaarloo ak Armée numéro 2. Ndiobène jàkkaarloo fa ak Elton numéro 2. Zënga bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ordinateur numéro 2. Petit Production ne ci bés boobu entrée supporter 2000 francs, loge officielle bi 5000 francs. Animation mu ne Momo Ngom ak Mbaye. Sponsor leader ba ñu ne Prolab, Tampico, Huile Jador ak Harmonie. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 18 février ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Petit Production. Bu tëggee rek day neex, ndax dafa xam lamb, yàgg ak lamb.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag mbokk yi, ñoo ngi fi Grand Yoff seet si nga xam te ne mbokk yi mooy professeur. Tey moom lañ andi defal remise drapeau. Waaye mbokk yi, ñu ànd ki nga xam te ne mooy Petit Production. Defe naa ne mooy borom le 18 février. Defe naa ne gannaaw Saint-Valentin beeg yëpp la boole di leen ko defal fête le 18 fee ci Arène nationale. Tey ñu ànd ak moom ñoo seet si professeur mi nga xam te ne mbokk yi moom lañ tuddee nga xam te ne mooy drapeau Fourrière ak ki nga xam te ne mbokk yi mooy Caatu Dolof. Ñu seet si ko, bëgg a waxtaan ak moom ci combat bi nga xam te ne moom lañ ko tuddee. Mu nekk ñaari xale yoo xam te ne ay ndaanaan lañ, ñaari xale yoo xam te ne kii bu jógee Grand Yoff, ki nga xam te ne jógee fi nga xam te ne mooy jàmm gën. Defe naa ne bu ñu tasee Arène nationale, loolu leneen lay nekk. Mais laataa loolu rek, damay bàyyi professeur mu nuyoo, ñu doog a dugg ci waxtaan. Professeur, nuyu naa.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay, di leen jaajëfal ci seet si bi ngeen ma seet si, def enregistrement bi ngeen def ni tey. Di sant aussi Petit Production bi nga xam ne dafa jël combat bu toll nii Fourrière Caatu Malo, Caatu Jolof, daal di ma ko tuddee. Donc may koy sant ci loolu, ah di ko wax ne tamit bu bés bu jotee rek dinañu def suñu délégation ñëw teew, incha Allah.
Mais mu jël combat boo xam te ñaari xale yoo xam te ne dañoo soxla, ñaari xale yoo xam te bu ñu jugee mbooloo bi topp seen gannaaw, mu jagleel la ko. Bi nga yëgee loolu?
Waaw, mais bi ma ko ni ma ko yëgee daal mooy que ne xanaa kontaan. Mës nañ ma tuddee drapeau, mais drapeau bu ñu ma tuddee woon mbapat la. Donc combat de lutte avec frappe, drapeau bi ma tuddee mooy drapeau bi njëkk. Te xam nga ne loo xam ne moom nga da nga ko am pour la première fois, dafay sori ci yow. Moo tax drapeau bi ma tuddee kontaan naa ci trop, te ñi ma àndal aussi te topp sama ginnaaw kontaan nañ ci trop. Donc ma ji ñu ko si sant bu baax, di ko ci gërëm.
Keroog dimanche, naka nga na àndeek say nit war a dem Arène nationale? Ndax da Arène nationale nag, defe naa ne bisu boo xamante ne boo fa ñëwee le dimanche di nga gis loo xamante ne di nga gis lu doy waar.
Waaw, xanaa rek ànd ak sama délégation rek, ñoom ñëpp ku ci nekk sañse ba rafet, ñu def délégation ñëw teewal Petit Production, màggal bësam, parce que comme nee nañu bés bu nekk day tolloog borom. Ah, man mi ma ko tuddee tuutiwu ma, te moom mi nga xam ne moo ko organisé tuutiwul. Kon bu ko su su bu boobaa it dina baax rek. Xam nga nee nañu gis daal moo dàq. Bugguñu bu ñun bugguñoo wax fii ni ñuy ñëwee, sinon dootul saf. Déedéet.
Mais lan ngay wax ñaari mbër yi nga xamante ni ñoom lañ tuddee bés bi? Kenn ki dëkk Grand Yoff, dëkk ci sa gox, keneen ki dëkk fi nga xamante ni mooy jàmm gën. Lan ngay wax ñaari xale yi? Ndax ñaari xale yi nag ay jàmbaar lañ, ay ndaanaan lañ ci wàllu bëre.
Waaw, li ma ciy wax, surtout ci contexte bi ñu nekk, dama bëgg ñoom ñu xam ne ku ci nekk da nga am ginnaaw. Donc ñoom ñoo war a bëri ci fair play, parce que bu ñu bëriwul ci fair play, supporters yi nga xam ne ñoo topp seen ginnaaw mën na am coow ci seen biir, te bu amee coow ci seen biir, donc ay acte de violence mën na am. Te yaakaar naa fi suñu réew mi toll tey, jàmm lañ soxla. Moo tax kii di Fourrière, kii di Caatu Jolof, maa ngi leen di wax que ne ñu ñëw ak sportivité, bëri ci jàmm. Ki daan d'accord ne daan na, ki ñi daan mu daal di xam ne tamit daanu na. Donc supporters yi génn ci stade, ñibbi ci jàmm, ñëpp am jàmm. En tout cas loolu daal la ñuy ñaan. Que le meilleur gagne.
Lan ngay wax Petit, mu nekk xale am ambition di taxawal combat yoo xamante ni nii combat yu mag la, xale la mais dafa am ambition ci làmb, lan nga koy wax?
Waaw, keroog bi mu ñëwee wax ma ko, nee naa ko moom ku ñu war a encourager la, parce que am na ay moromam yu fi nekk yoo xam ne foo leen fekk dañ naan dëkk bi dafa metti, dëkk bi dafa metti. Mais moom au moins jël na initiative, gëm boppam, créer donc structure am di tëgg ay làmb. Xanaa di ko ñaanal rek mu dem ba am doole bu mu mën a tëggee combat yoo xam ne VIP yi ñoo ci nekk. Te fi mu jàpp nii, bu fekkee bàyyiwu ko, donc loolu dina ko def, parce que li muy def am na ci fulla, am na ci fayda, te aussi ànd nag professionnalisme, te loolu moo ci am solo.
Gannaaw nag Fourrière lañ jot a lim rek ak nga xamante mooy Caatu Jolof, waaye defe naa ne dimanche boo ñëwee stade, incha Allah, ba gis ki nga xamante ne mooy Siteu bu Ngor ak Naaru Sokaas, di nga xam ne làmb xale la, waaye làmb ju am dayoo la Petit taxawal.
Waaw, en tout cas daal man li ma ciy wax rek mooy que ne combat yi mu programme yëpp, gis naa programme bi, affiche yi. Li may wax rek mooy invité mbër yëpp rek, comme li ma wax ci diggante ñaari mbër yi nga xam ne tey jii ñoom ñooy bëri sama drapeau. Loolu laay wax yeneen mbër yëpp, xamal leen ne bu ñu ñëwee daal nañ ñëw bëri ci fair play. Kuñ ci jox période boo war a bàkkoo, na nga respecté période bi. Kuñ ci jox heure d'arrivée, na nga ko respecté, te na ku nekk respecté ci mu kaayam, bañ di provoquer moromam, parce que yooyu mooy andi ay problème. Parce que bu fekkee ne jeune dafa ñëw jël décision di organiser lu mel ni comme làmb yi, donc ñi nga xam ne ñoom ñooy mbëru làmb yi ñoo ko war a njëkk jàppale, ba nga xam ne donc ku ci nekk bu ñëwee dina respecter heure bi ñu ko jox, parce que moom xam naa ne heure stade daf ko am aussi. Te yaakaar naa ne waa CNG, xaw ma CNG la ñu, xaw ma CNG, donc am na benn heure boo xam ne waroo ko dépasser. Te tey bu fekkee ne mbër yi dañoo ñëw respecté wuñu heure d'arrivée, respecté wuñu heure bàkk, donc defuñu fulla ak fayda ci seen bëre, donc bëre bi mën na dem ba yegg heure boo xam ne dina ko léser moom. Moo tax maa ngi invité mbër yëpp ñu respecté disposition yi nga xam ne moom la CNG jël, ñu respecté contrat yi nga xam ne moom lañ signé ak Petit Production, daal di bëre ci fulla, bëre ci fayda. Ku war a daan daan, ku war a daanu xam na ne beneen yoone mën na daan. Donc supporters yi ñibbi ci jàmm, ñëpp ñibbi ci jàmm. Ëllëg Petit mën a organiser waat ay combat yi nga xam ne mooy gën a rëy combat yooyu.
Mais Petit, professeur mi ni ma ko déggee mooy dafa mel ni sportif la de. Da nga mës a pratiquer làmb?
Non, bon, pratiqué wu ma làmb en tant que tel, mais maa ngi koy seetaan. Daan naa seetaan mbapat aussi. Dama daan seetaan mbapat lu bëree bëri, mais lutte sans frappe benn yoon laa ci mës a dem, mooy bi Ama Baldé ji bëre ak kii ñaa boobu, drapeau Khalifa Sall.
Moom Malick Niang.
Moom Malick Niang. Jour boobu laa mës a dem làmb, toog di seetaan lutte avec frappe. Donc bii nii moom mooy nekk deuxième. Donc mais chaque fois damay taxaw ci ginnaaw télé bi di seetaan cumukaay yeeg yëpp, dama koy seetaan, bàkku yi dama koy seetaan. Donc si Sénégal moom, ku fi nekk te xamuloo bëreem, amoo xamoo làmb moom, doo Sénégalais.
Gannaaw benn yoon nga dem, deuxième fois bi ñu tuddeewaat la ko, lan ngay wax say nit? Parce que defe naa nag war nañoo ñëw en masse.
Waaw, man daal li may wax mooy que ne sama nit yëpp, sama militant yëpp, sama soppe yëpp, nañu xam ne dimanche 18 février bésu coordonnateur u mouvement Ànd Naatal Sunu Askan la, muy professeur Sidibé. Képp koo xam ne sama nit la, bëgg nga ma, maa ngi lay invité jour boobu. Lépp loo doon def nga bàyyi ko, ñu def délégation bu rëy a rëy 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 dem stade, jëmmal ma, jàppale ma, jàppale Petit Production.
Lan ngay wax waa Grand Yoff? Parce que gis nañ ni ngay taxawoo waa Grand Yoff, jeunesse Grand Yoff bi ñu ci bay koo wax mu ne professeur. Lan ngay wax waa Grand Yoff?
Waaw, c'est parce que Grand Yoff, professeur Grand Yoff ci deretam la nekk. Professeur bi muy ñëw Grand Yoff, 7 at la am. Tey maa ngi ak 62 ans. Donc def naa Grand Yoff 57 ans, xaw ma 58 ans. Kon man lépp Grand Yoff laa ko amee. Donc j'ai Grand Yoff dans le sang. Sama rêve nag man mooy téye Grand Yoff ci sama loxo, liggéey ko.
Kon li gëm naa wax naan sama deret, deretu Grand Yoff laa yor, yow moom nga yor.
Man deretu Grand Yoff laa yor, te sama rêve mooy waa Grand Yoff jox ma confiance, jox ma Grand Yoff, ma apporter changement bi ñu bëgg. Parce que Grand Yoff, ki koy liggéey mooy ki xam Grand Yoff, ki xam coono Grand Yoff, ki nangoo sonn pour Grand Yoff. Kookoo mën a liggéey Grand Yoff, te kooku man la.
Waa Grand Yoff.
Mouvement yi tudd Mana.
Mana.
Mana bi, c'est pas loo xam ne dañ ko jël nii, mais mana bi dafay wane ne man maa nar a nekk kii développé Grand Yoff, man maa nar a génnee coono waa Grand Yoff, waa Grand Yoff ci seen coono. Parce que man gëm naa ne Grand Yoff bu ma ko téyee ak ni ma koy yàggee bëgg a téye ak fi ma ko bëgg a jëmee, maa ngi ñaan Yàlla 2026 Waa Grand Yoff jël Grand Yoff teg ko sama loxo. Su boobaa ñu xam li ma mën ak li ma yéene Grand Yoff. Te gëm naa ko nag, ndax waa Grand Yoff commencé nañoo comprendre. Commencé nañoo comprendre bu baax a baax, seen bët commencé na ubbi. Te dinaa gën a continuer di ubbi seen i bët. Parce que Grand Yoff, ku bëgg Grand Yoff, ku dëkk Grand Yoff, ku musul daw Grand Yoff moo mën a liggéey Grand Yoff. Te loolu ñun suñu race gi si lañ bokk. Loolu laal.
Pour liggéey Grand Yoff.
Bu baax a baax.
Loo ci yokk tey ñu seet si ki nga xamante ne ni mooy professeur, ku ci nekk gis na ne dégg na ni mu waxee détermination bi mu am ci Grand Yoff. Nga xool combat bu toll nii duppee ko ko, mu nekk ñaari xale yoo xamante ne ay ndaanaan lañ. Lan moo la inspiré nga tuddee ki nga xamante ne mooy professeur drapeau?
Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu professeur ak waa këram ak famille bi yëpp. Xam nga tamit, parce que àdduna amul solo quoi, te dunoo ñëw mu ubbil ñu lépp. Waa Grand Yoff ñoo ko sakku ci moom. Waa Grand Yoff ñoo gis li mu liggéeyal doomu Grand Yoff, ñu ne ñoom dañoo bëgg mu gën Sénégal yëpp ràññi li muy liggéey, teg seen bët. Parce que nekkoon ne boo liggéey sa koñ rek, sa koñ nga war a yem, mais dafa jot mu dem gën ci Sénégal gépp, ñu gis li muy liggéey ci réew mi. Loolu moo tax waa Grand Yoff sàkku, mbëri Grand Yoff yëpp ko wax mu ne moom monsieur Sidi bi moom ma jàppale, sàkku ci man ne ma tuddee ko drapeau bi, mu ñëw arène nationale woon Sénégal ne moom mu ngi jàppale jeunesse su Grand Yoff. Parce que ñun loolu lañ si jublu, te incha Allah gis nañ ne li mu xam ne nit ki tamit booy liggéey nekkul ne ci gox ba ngay liggéey kese la, mais dafa toll foo xam ne tey li muy liggéey jéggi na Grand Yoff. Moo tax ñu fas yéene incha Allah li nga xam moom lañ am muy le 18 février, nga xam Sénégal gépp, képp kun ko waxoon bëgg nga ko, ñu jël ko di ko sargale. Te incha Allah moom bu ñëwee le 18 février dina xam ne li ñu tëgg du lu ndaw, parce que yow am nga loo jot a xam lu bëree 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 bëri. Waaw, maa ngi ci woo waa Grand Yoff gépp, di ci woo Sénégal gépp, te xam ne bés bi bésam la, jël nañ lépp teg ko ci loxoom. Suñu papa la te oyofal na porte bi ñu ñëwee. Wax dëgg fa la mosuñoo ñëw gàntu ko, boo neexoon bu ñu ñëwee mu ñuy daw ñu nëb lu bëri, parce que gis nañ politiciens yu bëri, te li gën a yomb ci jafe ci politicien mooy politicien boo xam ne lu mu la wax def ko. Te moom gis nañ loolu si moom, parce que politiciens yu bëri mën nañ laa jox rendez-vous sax, nga woo téléphone naan la maa ngi fee, maa ngi fee, maa ngi fee, te loolu lépp gisuñu ko si moom. Kon nag sant nañ ko, gërëm nañ ko baax a baax a baax, te xam naa dimanche incha Allah moom tamit bu ñëwee dina kontaan, ay militants nañ kontaan, Sénégalais tamit nañ kontaan. Waaw, te moom tamit li mu bëgg tamit ñoo ngi ko si ñaanal baax a baax a baax muy Grand Yoff, parce que li muy def yombul de. Dëkk si dëkk nangoo toog si kër ñu lay fekk si kër yombul. Politiciens yu bëri fii ku fi am xaalis da ngay dem jël sa dëkk sa beneen kër toog kalo taal sa clim tëdd nelaw. Dama wax ne dëgg la vérité, yàgg nañ ci làmb 2013 ba tey ñoo ngi ci làmb, ñu ngi def nañ lu ne si làmb, drapeau bu ne teg nañ ko fi, mais tey lim ñu nangul ñu kenn nangul, gisuñu politicien bu ñu ko nangul, waaw.
Mais première fois mu dem làmb, defe naa dafa seetaani woon. Deuxième fois bi mu naa dem làmb nga tuddee ko drapeau, lan la war a mën a xaar wala lan la fa war a mën a fekk loo xamante ni dina extra ci moom?
Waaw, bëri na moom, bu ñëwee dina gis lépp. Xam nga fi mu toll comme dañoo jëm ci bés to peut-être 2 fan moo des 3 fan. Yal nañu Yàlla suñu borom yóbbu si bés bi, parce que ñun tey suñu rêve mooy incha Allah fii ak 2026 bi muy wax, balaa boobu nañ taxal combat boo xam ne Sénégal du comme dina ëpp combat 50 millions, te incha Allah dina ko tuddee. Loolu mooy suñu rêve, parce que ñun bi nekkee ci làmb tey, ku fekkee dem ak tey ñu ñu développé ci làmb ak ñu ñu dugg ci làmb. Kon gëm na ne fii ak 2026 incha Allah mën nañu am beneen combat boo xam moo ëpp combat bi dool ñu tuddee ko, parce que am nañ ci moom yaakaar bu baax a baax, te Grand Yoff tamit am nañ ci moom yaakaar. Te nit na bu boo ko am yaakaaree foog nga nag moom liggéey, te incha Allah liggéey bi nekkul loo xam ne tey si Fourrière ak Thiatou Jolof kese la. Incha Allah moom dinañ ko taxaw ci lépp lu xam ne mu ngi si, bu ñu ko yëgee dina si dem ñun tamit, parce que ñun tamit ay doomu séeréer lañu, ay góor lañu, te ku ñu ji teraanga ñu fay la teraanga.
Ngay wax Petit.
Xanaa di ko encourager, di ko encourager, di ko sant aussi, di ko gërëm, parce que li mu def yombul, c'est pas évident. Waaye nag li ma ci mën a yokk rek mooy que ne dina xam ne moom tamit ay gor la ko séqal, parce que nekk na nit koo xam ne seet lu toll ni comme drapeau nga romb ñëpp ne man professeur laa koy tuddee. Ah donc professeur ak ay nitu professeur daañ ko delloo njukkal. Maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko mu gën a développer li muy def nii, Yàlla may ko mu mën di tëgg ay combat comme ni ma ko waxee, ay combat wu VIP. Te man gëm naa ne yoon bi mu jël nii, bu ko bàyyiwul, loolu dina ko am incha Allah.
Nga ànd ak Petit ñëw seet si professeur, loo ci yokk?
Waaw, maa ngi ziar waa kër gi, di leen sant, di sant professeur, ndax drapeau bi waa Grand Yoff si boppam ñoo ko sàkku. Petit dafa waxtaan ak staff bi Petit Production, mu ne professeur Mamadou Sidibé la ñu tuddee drapeau bi, coordonnateur. Waa Grand Yoff kontaan si loolu bu baax, parce que Petit yemul si làmb kese, yor na ay cellules yu bëri. Waa Petersen tamit ñooy si ginnaaw, waa Medina ñooy si ay ginnaawam. Professeur ñoom moom du làmb kese moo ñu boole, parce que ñoom ñaar yàgg nañ liggéey, du tey. Comprendre nga? Te lii dafa génnee xaalis bu bëri si làmb ji. Gis na làmb ji du làmb ju ndaw. Caatu Jolof ak Fourrière, Fourrière ñëpp xam ne ko Grand Yoff, Caatu Jolof tamit ñëpp xam ne ko, làmb ju mag la. Drapeau bi ñu bëri ñoo ko doon sàkku, ñu bëri. Petit waxtaan ak ñun waa staff fi ñëpp, ay Alves, ñun ñëpp ñu waxtaan, ñu ne ko pourquoi pas Pourquoi pas professeur Mamadou Sidibé? Ba pare làmb ji dañ siy def innovation yu rëy, waaw, si culture, parce que làmb da ngay ñëw kii nii, promoteur bi du dégager ay moyens, mais làmb ji Petit xaalis bu bëri la si génnee pour rek pour sàggal promoteur professeur, waaw.
Kontaan naa ci ñëpp.
Ñooñu woo ñëpp ñu teel a ñëw stade, ndax làmb ji moom ku teelul ñëw moom, wax dëgg Yàlla doo dugg, parce que ñu ngi ko tuddee la, waaw.
Am na solo. Waaw, na ñëw nii, na ñëw nii, ñu continuer. Defe naa ki mooy Baye Fall.
Waaw, kii mooy Baye Fall, waaw.
Baye Fall, loo ci yokk?
Bon, maa leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di rafetlu fekk si bi ngeen ñu fekk si, ndax defe naa c'est la première fois may wax ci làmb, waaye damay doomu séeréer, te drapeau bi kiñ ko tuddee, même bu dee Sidibé rax na séeréer, ndax ku wax Tataguine Bambara, loolu yëpp alignement séeréer la. Bon, di rafetlu, di jaajëfal Petit, ndax li yombul, ndax mu fekk benn jàmbaar bu toog bugg lool Grand Yoff, gëm loolu Grand Yoff, te yitteem yëpp Grand Yoff moo ko tax a ñor. Kon Petit, fi nga ñëwee dafa baax, parce que dafa doon liggéey liggéey bu extraordinaire, lancé mouvement boo xam ne ñu ngi naan mana pour maanaam am coppite, bëgg a développer Grand Yoff. Kon Petit, dañ lay jaay jëfal, di wax tamit, defe naa professeur ni mu ko waxee, defe naa ñëpp dinañ ko dégg noonu doon. Dinañu ñëw, dinañ def jullit délégation, jiital ko moom, ànd ak moom comme niñ ko doon defee démb ak barki démb ak tey jonu Yàlla tey. Olof Njaay nag dafa am lu mu wax, nee na mun ngaa ñay mun naa juddoo ci suuf lal, waaye du fa màggee de, waaye as mbokk da nga koy laax, ndax boo ko ceree mu tas. Te ñëpp ñu ànd ak moom ñëpp dañ ko gëm, wóolu ko, yaakaar ko pour fi nga xam ne ambition am na ko pour mu développer Grand Yoff, te xam-xam baa ngi ci moom. Te Olof Njaay day wax nit bu la rusee xam-xam, bu geesoo nga am mbooloo, da lay rusee ñaar yëpp. Te loolu la ñu namm ci moom mii. Mbër yi nga xam ne nag ñoo fiy bëre, muy ñeenti doomu Grand Yoff, ñoom ñëpp ñëw nañu fii, mu jàppale leen te Yàlla tax, ni mu ko doon defee démb ak barki démb, ndax moom nee na képp koo xam ne doomu Grand Yoff nga, soxla boo munti am, boo ñëwee, bu fi nekkee bu fi nekkul, dina ci def wasloo ak. Te Grand Yoff genre ñi ñooñu la ñu bëgg, ku dëggu, ku am fulla, ku am fayda, ku oyof. Ay moroomu doomam rek lay toogal di waxtaan, te jafe na ci autorité koo xam ne saay boo ñëwee fekk ko fii, boo ko fekkul sax rakam ku ñuy wax Kumba, boo ñëwee loo fi indi moom moo koy téye, bu ñëwee mu ne ko Sidibé mu ngi nii. Ndax defe naa ne koo xam ne yaayam fii la dëkk, jarul wëri fenn, ñëwal toog fii xaar ko, ndax guddi guddi dina ñëw. Mbër yi nga xam ne nag ñoo nekk Grand Yoff, ñu ne leen ñaanal nag yéen ñëpp, yal na leen Yàlla may ndam. Ngeen xool ci Zarko, ndax bu ma sañoon tey dañ koy nommer le lutteur de l'année, parce que def na fi ay jaloore, defat fi ay jaloore. Kon yéen ñi nga xam ne yéen ya dem ca làmb ja, xool leen ci Zarko, yokk jom, dollu cere, dollu ñeex. Foofu laay daanale, wasalaam.
Gannaaw bu ñu la nuyoo.
Damay dellu ay kàddu rek ne hey mbay, hey mbay, petit doomati doom petit nga fi nga xamante ni foofa doon xasan, waaye xasanaa yëpp yemuñu. Tuddee ti ngay drapeau ki nga xamante ni ba nga tuddee drapeau ba léegi fa la tuddee jeex, ndax maam dafa daan wax naan petit doomi mbër jàngil bëri, lu mu yàgg-yàgg des la mos. Waaye nag doomu réew, fexeel ba waa réew ma xam la ci njariñ, fexeel ba waa réew ma xam yaay kan ci fulla ak fayda, ndax lépp lu ñu dugal lu ne des la ciy boole. Looloo waral di tuddee nga ki nga xamante ni ki ye bëgg Sénégal, Waaye nag kii bëgg ay mbokkam, kii bëgg Grand Yoff, muy le professeur Mamadou Sidibé. Macha Allah, tarkal Petit doo promoteur bu ndaw de, ndax promoteur bu ndaw du boole ñaari mbër yi. Li combat bu mag la. Ci arène bi lañ dëkk, ci arène bi lañu xam. Waaye nag Petit, ah, nee naa ni Fourrière mii mbëru Grand Yoff la de, waaye caat mii, ah, mbëru jam ñaaju la, jàmm gën, mbëru jàmm gën la. Ñaar ñu mën a bëre. Drapeau kan? Mamadou Sidibé, l'homme important, ki nga xamante ni waxtu bu muy feeñee mooy bés bu gën a am solo, te nag sa bés daa am solo. Kii dina mobiliser, kii dina ànd ak délégation, kii dina ñëw ci bés ba ceer ak teraanga, kii dina ñëw ci bés ba ci fulla ak fayda, waaye kii dina ñëw ci bés ba xam ne Petit yow egsi na. Dina ànd ak ay géwalam, dina ànd ak ay soppeem, dina ànd ak ay nawleem, ba Grand Yoff xam ni seen doom ak ci arène ba. Te it am na fulla goo xamante ne lu ko waay tuddee mun a Grand Yoff fu ko moom, ndax Grand Yoff rek la bëgg. Ki fonk ndayam, ki fonk ay mbokkam, ki fonk ay jarbaatam, ki fonk ay rakkam, ki bëgg ay dëkkandoom, ba tax luñ ne nii rek ñu ne professeur Sidibé. Hey Mbay Petit, def nga lu rëy, te ku def lu rëy am lu rëy.
Mais temps yi passé, manifestation yi bari na, te ba am si ay xale yoo xam ne dañoo ñàkk seen bakkan. Ñu ngi jaale seen waajur yi, di lancer un appel à la jeunesse, di leen xamal ne manifestation tabaxul réew. Nañu ànd ak dal. Gis nga ki nar a nekk président de la République suba, Yàlla bind na ko ba pare. Du ñoom ñu wàcc ci tali bi mooy tax Yàlla changé loolu, du mooy ñu toog ci kër gi jàpp seen ñàmbur mooy tax Yàlla changé loolu. Kon nañu ànd ak dal, toog ba ñu jàpp bet datu élection yi, ñu dem voté ci si jàmm. Ku war a gañe gañe. Ñu ngi ñaan Yàlla nag sunu candidat Amadou Ba gañe, moom la ñuy ñaan. Waaye nag nañ ñu ànd ak dal, parce que lu ñu mënul tey jii, dëkk bi ñu ne nii, bu fi musiba amee, mën na dal ci ku nekk, mën na dal ci ku nekk. Te nit ñi dañu war a xool tuuti dëkk yi nga xam ne ñoo ñu wër, li fa xew du jàmm. Bis bi Yàlla sàkk ñu ngi seetaan télé di gis ay dëkk yoo xam ne jàmm amu fa. Loolu bu ko kenn ñaan Sénégal. Kon xale yi nañu dal, nañu toog seen kër yi, jàpp seen ñàmbur. Bés bu ñu jàppee datu élection yi, ñu dem voté ji. Ku ñu bëgg a votel, ñu votel ko. Ki Yàlla wax ne mooy toog ci bopp réew mi, ala kulli alin moo fi toog. Ñu ngi ñaan Yàlla nag mu nekk koo xam ne jig na Sénégal, te Yàlla na doon Amadou Ba. Loolu daal mooy sama wax ju mujj.
Le dimanche 18 février 2024 ci arène nationale, ñu ànd ci ak Petit Production, promoteur bi mujjee ñëw fexe ba ñu ràññee. Mbokki amateurs yi, bàyyi leen xel bu baax li Petit Production def. Naaru sokaas la jël, jàmbaar di ndaanaan, freiné ay ndaw yu bari, daal di koy boole xale bi nga xamante ne ni mooy lasikiri bi di yaakaaru Ngor, Yoof ak Wakaam, Siteu bu Ngor. Petit ne bés boobu, mbokk yi, parrain d'honneur bi du kenn ku dul Amadou Ba, premier ministre, candidat wu Benno Bokk Yaakaar. Combat spécial bi mu ne Fourière bu Grand Yoff ak Caatu Jolof bu Sicap Mbao. Combat boobu, mbokk yi, mooy drapeau Mamadou Sidibé, di coordonnateur mouvement Ànd Naatal Suñu Askan. Ci bés boobu, mbokk yi, Babacar Balde dina fa jàkkaarloo ak Caatu Ndakaar. Combat boobu la ñu jël, mbokk yi, daal di koy jagleel Ngoppa, di commerçant bu mag ci marché Sandaga. Sëy Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Ngoma. Caatu Kéré jàkkaarloo fa ak Boole numéro 2. Matar Guy gi jàkkaarloo fa ak Pape Mbaye numéro 2. Bébé Dégol dina fa jàkkaarloo ak Blindé Junior. Dund bu Faas dina fa jàkkaarloo ak Armée numéro 2. Ndiobène jàkkaarloo fa ak Elton numéro 2. Zënd bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ordinateur numéro 2. Petit Production ne ci bés boobu, entrée supporter 2000 francs, loge officielle bi 5000 francs. Animation mu ne Momo Ngom ak Mbaye Loum. Sponsor leader ba ñu ne Pro Lab, Tampico, Huile Jador ak Harmonie. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 18 février ci arène nationale, ñu ànd ci ak Petit Production. Bu tëggee rek day neex, ndax dafa xam lamb, yàgg ak lamb.